Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Lépp Yàlla na ko suñ borom defal aw yiw, defal ñu ko aw yiw ñu nit bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ki ñuy àndal tey ñu ngi tudd docteur Ousmane Gueye, muy war a waxtaan ak ñun ci feebaru jaarukaayu ñam, njuumte yi ak paj mi. Nin baaxoo di defee nag, xam naa dañuy tënk tuuti rek ci ay jaar-jaaram ngir dëpp njëkkante ak waxtu yi. Mi ngi jàngee école primaire Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu Daaru Xuddoos Touba, fa la jànge. Collège am mi ngi ko defee ci gay lycée gay collège Gaynde Fatma bu Mbacke, fa la defee collège am, maanaam fa la defee BFEM am. Bi mu paree ci loolu mu dem lycée Seydina Limamou Laye de Guédiawaye, fa la defee baccalauréat am. Ginnaaw gi mu def wàllu médecine générale ci université d'Oran bu Algérie, fa la ko defee. Spécialisation nekk en chirurgie générale ci université Cheikh Anta Diop, fa la defee spécialisation chirurgie générale. Mu tàmbalee liggéey, ñu affecté woon ko ci 2007 ci hôpitalu Matlaboul Fawzayni, ñu tuddee ko Jannatu, hôpitalu Jannatu ba ñu affecté woon ko fa 2007, mu nekk ba 2021. Mu nekkoon fa comme chef service des urgences. Topp ñu mu dem ci chirurgie ba. Ginnaaw bi ñu affecté ko mu nekk directeur général bu hôpital Ourossogui 2021. Ginnaaw ba mu fa jógee ñu affecté ko hôpitalu Kaolack 2024, fa la nekk ba fii ñuy waxee nii. Kon mbokk moom lañ bëgg a àndal ay waxtaan, mu wax ak ñun ci feebaru jaarukaayu ñam yi, njuumte yi ak paj mi. Bu dee ci wàllum njàngum diine ji mooy Alxuraanul Karim, ci dëkk bii nga xamante ni fi lay defee waxtaan fi la ko commencé. Fi la jàngee Alxuraan ci daaray Baay Baara Jóob, fi la dalee jàngum Alxuraanam, fi la ko defee. Kon dëkk bii mu ñëw nekku fi guléet ci moom, bi muy tut tànk nekkoon na fi ba fi la ko defee. Kon nag pour njëkkanteeg waxtaan wi incha allah dañuy daal di jox rek docteur mu daal di ci sóob ak ñun directement ci waxtaan wi incha allah tabaraka wa taala. Bismillah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi nekk yëpp. Am li nuyoo ci borom dëkk bi, di ko siyaare bu baax, fi nekkal sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, sëñ Abdourahmane ak sëñ Moustapha, sëñ Mbacke Soxna Lo, ak suñu kilifa yu baax yi toog yëpp, imam ak mbokk yu baax yi fi nekkal. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, déglu ci xaw a yéex a agsi bi. Ñëw naa fi nag ci dëkk boo xam ne dëkk bu ñu xam la ñun, nekkoon fi tuur tànk dongo daara di dugg fu ne, fekk si woon fi itam sunu mag, moom laa àndal nii, sëñ Moustapha Guèye. Ñu bari ci dëkk bi xamoon ko ci turu Njañ Guèye. Yaakaar naa sunu jamono ñu ci fàttaliku sëñ Ismaïla Mbacke, sëñ Cheikh ak ñooñu lañ fi nekk doloon, sëñ Xaadim moom soxna maam Faati ak doomu sëñ Mor Bousso Dieng, sëñ Xaban ak sëñ Ahmad, sëñ Alaaji Baara, Yàlla dogal su morom moom ak sëñ Ismaïla, sëñ Cheikh Mbacke. Mu nekk nag souvenir yoo xam ne nii fàttaliku yu kawe ci ñun. Di ñaan Yàlla sëriñ Bara Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal. Ndigal lañ fi ñëwee woon mooy sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi, moom lañ sunu waajur jébaloon ñun ñëpp, moo doon doxal programme ci ñun, mooy yóbbu daara, bu ko soobee bàyyi ba nga mokkal def lépp comme sama mag ji toog Moustapha Guèye, bu ko ne bu ko soobee itam mu xool xëy na gis beneen yoon comme njàng mii ñu nekkoon mu dugal ñu ci. Loolu moo ñu andi ci njàngum français nga xam ne jotuñoo jàng ba jeexal nañ tàkk comme ni ko dong yëpp yu bari defee. Waaye nag lañ ci soxla woon ci wàllu diine jox nañu ko.
Li ñu bëgg a waxtaanee tey nag ci wàllu médecine mooy lu jëm ci wàllu fépp fu ñam di jaar, tàmbalee ci gémmiñ di wàcc jaar ci biir ba fa muy génne. Yoon woowu muy jaar dafay jëflanteeg ay cër yu bari, cër bu nekk ak na mu bindoo, cër bu nekk itam da cay wàllam. Bii cër dañuy jël ñam bi, bii cër day jël ndox mi, bii cër day indi ci biir ñam bi loo xam da koy reesal. Kon ngir mën a def waxtaan dañuy fàttali, xam naa lu gudd la nag, loo xam ne buñ ci waxtaan ay fan fan du jeex. Dañuy fàttali tuuti rek fi ñam di jaar ni mu bindoo, li ci gën a fës. Suñ ko tàmbalee ci gémmiñ, gémmiñ xam ngeen ne bëñ da ciy am solo, ndax mooy sàq mi pour ñam mën a rees, mooy comme machine wàll ni muy def. Sàq mi googu day ci la reesu ñam di tàmbalee. Gémmiñ itam am ay lor, lor yooyu itam di fa am fa njariñ lool, di ko tooyal ngir ak jàllam ci boli gi mën a ci xoor am ñu koy woy xoor mën a yomb. Kon ñu wax ne foofu bëñ dafay am solo, muy lu ñu war a toppatoo, ndax ku ñàkk ay bëñ ngir nga lekk mu rees sax dana jafe. Kon bëñ dafa bokk ci li nga xam ne sax luy tax nit ki am wér-gu-yaram ci la bokk. Bu duggee nag ci nga xam ne mooy fi la ñam yi jaar, am ñu koy woy xoor, ñu naan ko boli. Foofu itam dafa am aw deru boppam, deru biir. Xam nga deru biir bokkul ak deru bitti. Li leen wutale dèjà mooy deru biir day gaaw wér. Tey nit su mattoon aw làmmiñam wala mu matt ab lexam ci biir moom dagg, bu toogee 2 fan 3 fan du ko gisati. Te su gaañoon ci bitti mën na toog ay fan fan ba ay 20 fan sax di ko gis. Kon daf foofu dafay am wute, ndax su borom moom xam na ne biir mu ne su faa dem di fa pansement wala nga di fa tabax, moo tax mu def fa loo xam ne nit ki lu mu gaañu gaañu du tee lu nekk di jaar ci kaw muy wér, muy lu yéeme. Ndax tey góomu bitti ci kaw der bu ci nit gaañu woon nga di ci jaale aw ñam, di ci jaale ndox, yaakaar naa góom boobu du gaaw wér. Alors que biir moom da ngay gaañ ci biir, yax jam la fa mu nàcc, wala lu weex nga lekk ko mu lakk ko, waaye teewul day wér a baw. Bu jaaree ci booli gi nag agsi nag fi tolloo saatus dënn si, foofu lay duggee ci la ñuy wax mbaax. Saatus dënn soosu nag foofu ci suuf ci xóot-xóot bi dafa am benn sidit boo xam ne dafay mel ak raccital. Xam nga tey ku yor ak ngise boo ci sànni aw ñam tëj raccital bi dutu génnaat. Raccital boobu nag léeg-léeg mooy yolom, bu yolomee di newoon ci mbàq gi di yéegaat di yéegaat, su ko defee nit ki di ko yëg, di xër ñeeñi, di géex, di am ay métti, ñu naan dama am estomac. Ndax li ko waral mooy deru boli na mu bindoo bokkul ak deru mbàq ni mu bindoo. Deru mbàq dafa am ay lem-lem, xaw a mel lu xaw a ñagas, mën a attan lu bari ci tàngoor, mën a attan lu bari ci wex, ci lu wex. Ba bari ci biir mbàq itam am ndoxu boppam yoo xam ne dafa wex xat ba ci ndoxu asib, boo xam ne asib dëggantaan la. Asib boobu mooy tax li ñuy lekk muy gaaw a ñor, rawatina bu dee wàllu ndawal. Asib boobu nag deru mbàq moo ko attan, waaye deru boli attanu ko. Mbàq itam ci ni mu bindoo mu am benn poos bu nekk ca kaw boo xam ne suñu kii lekk gën a lekk muy jëm ci kaw, comme ni bidon yi di mel. Bidon yi ñu daan roote daana jafe nga duy ko moom fees dell, ndax day am toujours ci kaw loo xam ne ngelaw moo koy jël. Loolu nag moo tax sax ñu comprendre bu baax santaane bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu booy lekk, ci ni ma ko dégg ñu koy waxtaanee, ndax loolu moom sama domaine mooy waxoon ne lii da nga koy def ñam, lii nga def ko naan, lii nga noyyee ko. Ngelaw loolu fa des nag dafa bokk ci li tax nit ki noyyam mën a jàppandi. Bu fekkee nit ki dafa lekk ba biiram fees ba ëpp, ngelaw loolee suuf fa mënatul xaj, dafay daal di del si wuti boli gi, mooy waral nit ki di géex di géex. Donc géex lekk lu ëpp bokk na ci li koy def loo nit. Bu ngelaw loola jeexee nag, ñamu kese nekk fa, mbaax gi pour mën a liggéey liggéey maanaam di wal day xaw a jafe ci moom, day daal di far na yàcc benn place.
Loolu mooy waral ñu naan diw dafa fër, ndax la ca mbàq ga dafa amatul espace boo xam ne mbàq gi dana mën a di yëngatu, maanaam di banku ak a tàlliku, di banku ak a tàlliku ngir mën a puus, mën a reesal ñam, mën koo dëbb ba mu noy, jaxase ko ndoxu acide yi mën a rees. Donc foofu yëpp donc li nit ki lekk duggagul ci yaramam. Su rombee mbàq gi nag ba wàcc nag ba dugg ci butit gu sew gi, foofu tam dafa butit gu sew dafa am ñaari xeet, waaye amul solo ci détail bi. Am na benn célébé yoon bu muy traversé. Célébé yoon boobu ñam bi jóge ci mbàq gi wàcc butit gi da koy fay, day ñëw fekk fa ndoxum mi jóge ci cër bi ñuy wax pancréas. Pancréas nag xawma ko ci wolof, ndax mas sama jënd aw bëy rendi ko wut boucher yu am expérience wan leen ko, waaye kenn ci ñoom mënu moon a wax lan la. Dafa mel ne lu mel ne lumbu graisse, day am ci xar, day am ci nit, day mel ne lumbu graisse. Waaye loolu mooy régler lépp luy sukkaru doomu aadama, dana régler itam lépp lu jëm ci wàllu ndawal. Kon saa bu nit amee jabet, cër boobu moo feebar. Su nit amee jabet, cër boobu ñu wax pancréas moo feebar, ndax dafa war a di sotti ndox moo xam ne ci célébé yoon bi ndox bi ñam bi di jaar, bu fa accès dafay bokk ci li muy liggéey ngir sukkar si mën a dem ci yaram nit ki jariñoo ko. La ca ëpp mu jël ko denc ko ci magasin bu ñuy wooyee foie, muy res. Kon res yi ñuy gis ci xar di ko gis ci doomu aadama, ab magasin la boo xam ne su nit ki lekkee sukkar, yaram da koy xayma, seet li mu àttan, mu bàyyi loola dem ci deret ji. Boo ko nattee mu normal, ñu ne kii sukkaram normal la, amul jabet. La ca ëpp nag mu jël ko yóbbu ko ca magasin ba denc ko fa. Bu ko fa dencee, comme ci misaal tey koor gii ñu nekk, nga xëdd lu saf sukkar, yaram yi natt lu yam ci saw yaram jox la, la ci des mu denc ko ca res wa. Boo demee ba tàkkusaan, léeg-léeg nga sonn, waaye ku ko seetloo léeg-léeg diggante tàkkusaan ak timis da ngay jékki-jékki féexaat, féexaat goo xam ne bu ñu la bàyyi woon sax mën ngaa continuer war ba julli gee, te diggante tisbaar ak xëy na diggante midi ak tisbaar xawoon ngaa lot. Féexaat googu nag li koy waral mooy sukkar sañ dencoon ca res wa, moom la yaram yi dem di jëliwaat, delloosiwaat ko ci biir deret ji, deret ji jariñoo ko. Kon muy lu am solo, denc ak jëli delloosi ak xayma li nga soxla mu bàyyil la ko, li ëpp mu denc, su manqué mu delloosi. Foofu itam ci sële bi yoon am na beneen yoon buy ñëw, mooy ndox wextan. Ndox wextan ci deret la jógee, ndax deret dafa am fan yi muy dund, muy 120 fan bi ñuy wax globule rouge, nga xam ne mooy tax deret xonq. Su dundee 120 fan comme ni doomu aadama yi dundee, dafay faatu. Bu faatoo, res yi moo koy segg, génnee fer ba, delloo ko ci deret ji. Fer boobu dem ba ci yuq ga, yuq gii ci biir yax yi mooy usine bi defar deret. Usine bi jël fer boobu liggéeyaat deret. La nga xam ne moo ci baaxul moom la res bi dajale jébbal ko armeel yi ñu denc ko fa, mooy gàddaam. Kon gàddaam armeel la ci biir doomu aadama, armeelu deret. Bu ko fa dencee nag, am na ci loo xam ne itam res bi da koy togg def ko ndoxum wextan. Ndoxum wextan boobu lay jël denc ko ca mbuus ga. Su ngeen seetloo am xar buñ ko rendee, bu fekkee daa xiifoon, mbuus wextan bi day fees dell. Bu fekkoon ne ci diggante bi lekk na, mbuus wextan bi daanaka dafay rës, dara du ci nekk. Li ko waral mooy kon su fekkee mbuus wextan boobu fees na, nit ki di lekk, mbuus wextan bi dafay sotti ndoxum wextan bi ci biir ñam wi, mu ñëw fekk si sëlëba yoon bi. Sëlëba yoon boobu dafay fekk ñam wa jóge ca mbàq ga, fekk fa ndox ma jóge ca pancréas bay régler sukkar si. Su ko defee wextan bi itam ñëw sottim ndoxam. Ndoxum wextan nag moom dafay mel ne li saabu di jariñ ci am raxasu. Xam nga tey boo niinee wala nga jëloon ndox boole kook dawlin, ndox mi day nekk ci suuf, dawlin gi ne nongu ci kaw. Soo leen bëggee jaxas ñu nekk menn ndox, da nga cee sotti saabu yëngal. Boo ko defee ñaari ndox yi ànd nekk benn ndox, dutu mën a ràññatle. Ndoxum wextaan loolu lay jëriñ. Bu sottee day waral ñam yi ñu lekk, nga xam ne nit ki lekk na yàpp, lekk na, naan na soowam, naan na bisaab, naan na café, def na lu ne, moom moo koy mélanger lépp ba mu nekk menn ndox moo xam ne dootuñu leen mën a ràññatle. Ndox moomu ca sotteeku mooy waral nit ki suy dem àll ak lu mën a lekk mu am couleur bu mel ne lu xaw a mboq. Ndox wextaan moom moo koy couleur. Ndox wextaan booba tey am na feebar yoo xam ne bu dalee nit ba ndox wextaan mënatul wàcc, su demee àll dem àll ya day weex tàll.
Ba pare nga gis yaram di mboq. Kon célébé yoon boobu loolu moo fay am ci liggéey. Bu noppee nag doogal Yàlla nag dugg ci boutique gu sew gi. Boutique gu sew gi nag léegi di ko muucu, di manque lépp loo xam ne moom la ñuy wax nutriment, maanaam lu jëm ci li jóge woon ci ndawal gaag yu mel noonu, di ko jëfandikoo, suukar saak yu mel noonu. Su demee ne ba romb foofu nag, dugg nag ci boutique gu mag gi. Boutique gu mag gi ñeneen ñu ko woowee mbaam bu xeeg yu mel noonu. Su fa duggee nag boutique gu mag googee moom moo koy móol comme ni machine segal di def, di manque ndox ma ca nekk, di ko manque pour que nit ki mën a am ndox ci yaramam. Loolu moo waral koo xam ne doo faral di naan ndox lu bari, seere da lay yomb. Néew la ci am ci ndox ak néew, ba accès ci boutique gu mag da koy manque moom set wecc. Su boobaa la fay des ràkkal lay doon. Ràkkal nag xam nga ne génne ko yombut. Noonu la ñam bi di continuer di dem ba wàcc ba ci suuf, li ñuy wax rectum, mu dajaloo foofa, di fa dajaloo, di fa dajaloo ba am benn diisaay. Su amee benn diisaay nag, su borom def na foofu ñaari sidit yu mel ne ay raccital. Bii raccital yow yaa ko moom, yaa koy téye, yaa koy contrôler. Beneen raccital bi moom yilifoo ko, moom moo yilif boppam. Bi nga xam ne yilifoo ko, su dem àll yi demee ba diis, moom day xaw a bàyyi ko. Su bàyyi ko nag nga yëg ko, nga yëg ne bëgg ngaa dem, bëgg ngaa faj aajo. Ndax raccital boobu bu diisee day daal di bàyyi moom. Su bàyyee nag da ngay daal di yëg ne yow mii kat am na loo yëg sa war nga faj aajo. Mu des nag raccital bi nga xam ne Yàlla moo la ko defal ngir suturaal la, boobu yaa koy contrôler. Tant que yaa ngi koy téye du ubbeeku. Nit ki mën na tokkoon ci jotaay am lu mu yëg ci boppam, muy tur ndox, muy tur dugub, mu téye ko ba jotaay ba jeex, mu doog a dem doog a faj aajo. Kon téye gi nga koy téye itam da nga war a bàyyi xel ne da nga dem ba jenn ñama da nga koy fàtte. Kon war nit ki war na bu toogee mu yàgg, bu fekkee yëgoon na ko mu téye ko, su weesoo lam doon def mu dem faji aajoom, ndax su ko deful da koy fàtte, mën na ko fàtte ba waxtu del si waat. Loolu bokk ci kon li gën a andi seere, ndax dafay yàgg yàggee goo xam ne waru ko foon yàgg. Kon bu dikkee ba fi muy génne nag ci bunt bi, Yàlla dafa def lu mel ne ay tuñ ak ay mbuus muy ci suuf. Mbuus yooyu nag day fees dell ak deret. Fees gi muy fees ak deret mooy tax bu guuxee ngelaw li newoon ci ànd ak dem àll yi du mën a rëcc, nit ki mën koo téye. Loolu la ñuy wax continence fine, nga xam ne maanaam ndax nit ni mu bindoo fi muy lekkee nekk ci kaw, fi muy demee nekk ci suuf. Kon mbuus yooyu bu fa amutoon musibaam, kon lu accès rek day tuur. Waaye donte raccital bi moo koy téye itam, ngelaw dafa naqaree tëri téye. Mbuus yooyu di ko téye nag mooy tax nga xam dañuy roofante mel nay baaraam, mooy waral nit ki ngelawam mu mën koo téye du ko rëcc. Mbuus yooyu la ñuy wooye hémorroïde. Kon hémorroïde du feebar, cër la, du feebar, te lu am solo ci nit la. Du loo xam ne tam dañ ko war a dindi, xotti ko, opéré dindi ko ba mu set wecc, xoos sànni, déedéet. Loolu américains yi nga xam ne ñu ëppal dañ ko daan def, mu jural leen ay patron yoo xam ne duñ mën a téye sax seen ngelaw. Yeneen technique génn ci, rawatina waa Angleterre, technique yoo xam ne ñoom nit ki amee feebaru hémorroïde dañuy dindi yi ci gën a rëy, gën a feebar, bàyyi fa yi ci des. Technique boobu la Sénégal ñun moom la ñuy def, moom la ñuy wax Milligan et Morgan, ñun moom la ñuy def Sénégal. Kon ñam noonu lay mooy yoon bi muy jaar ba agsi ci suuf. Bu ñu xamee nag yoon woowu muy jaar, kon dañuy war a wax yan feebar la mën a am ak naka la ko nit ki di yëgee. Su ma jëlee biir ab raakol boo xam ne dafa am lu fay jaar, lan moo ko war a mën a andil gàllankoor? Gàllankoor mën na nekk ci biiram, comme tey nit war noon ab xale bu doon for war na ab bul mu nekk ci butitam fatt ko, mën naa nekk. Wala benn cekkeen bu xër topp gerte gi ak ñàmbi gi di lekk di lekk di lekk ba mu sarse biiram ba fatt ko. Wala ay saan yu dajaloo def aw dank fatt butit ga. Kon la koy fatt mën naa nekk ci biir, mën naa nekk itam loo xam ne nit ki la ko dal ndox mam amoon da koy woccu di ko woccu di ko woccu, wala mu di ko tuur ndox lu ëpp ba ñam ma wow koŋ mootul jàll. Waaye lay tax ñam ma du jàll itam mën na nekk lu nekk ci bitti butit ba, mooy lu ñëw xoj butit gi mën na nekk. Am na feebar yoo xam ne mën na def lu mel ne ab caas, def lu mel ne lënd, def lu mel ne lënd ñëw fekk butit fa mu nekk mu xoj ko. Bu ko xojee nag butit googa dutu mën a jàllale dara, nit ki biiram di gonflé muy wàccu. Ndax mandarga yooyu xam ko li tax mu am solo mooy da nga mën a xam lii faj mi lay wax ndax jaadu na.
Ndax tey bu fekkoon na ngaa ñëw di yeew sa baat ba mu dëgër xoj la, ndax ñoom di la jox looy naan moo koy dindi? Loolu du ko dindi, il faut nga dindi la ko xoj. Kon nit lu ko dal ci biir waroo rek ne am naa garab goo xam mu la ko joxee mu tekki la, ndax boo ko joxee garab goo xam day puus ñam wa ci biir, wala ko ñam wa daa am lu xoj buti ga ca biti, da ngay gën a indi problème ba buti ga sax mën naa teppeeku, ndax forcé ba nga koy forcé mu def tañ yi mën na dem ba tepp biiru jàmbur te fekk la ko xoj mën ci biti. Kon il faut nga xam loola. Kon su boobaa loola la ko mën a dindi mooy dem dindi la ko xoj. Foofu la opération biir mën a ñëwee, dindi ak ne lii kat dafa am lu xoj butit gi, damay dem dindi la ko caas ba ko xoj ngir que butit gi mën a am liberté continuer liggéey. Butit itam la ko mën a tànc ba la muy jàll lu jàll bokk na ci ab neewo neewo bu nekk ci biir, neewo neewo boo xam ne mi ngi ci biir nit ki di màgg di màgg di màgg ba tànc ak butit, tànc ko ci miir bi, tànc ko ci ab cër ba butit ga dara mënatul jàll. Kon ku ko bëgg a faj su boobaa itam da ngay xool lu ko waral, mooy li neew yi kon nu ma koy faje. Masalan tey jigéenu wérul, lépp jigéenu wérul dañuy seere. Li waral ñuy seere mooy doom ji buy màgg day àgg foo xam dafay commencé di wàcc, bu duggee juróom-ñaari weer commencé wàcc, bopp bi commencé wëlbatiku jëm suuf, tax ndigg dafa xat, ndax naq nga fa, buti njurukaay nga fa, buti gi dem àll ma nga fa. Su fa wàccee nag ba tañ ci buti dem bi yor ñam wi, su boobaa jigéen gi dafay seere fu mu toll. Kon soo ko bëggee faj nga ñëw nga jox ko garab yoo xam ne day tekkiwaate, da nga koy indil jafe-jafe. Da nga koy conseil ci wàllu lekk, mu xool li muy lekk, di lekk lu woyof tey naan lu bari ngir ñam ba nekk lu woyof loo xam ne nii boutique li ñu ko tànc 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 rek dara mën a jàll dem. Waaye soo ko tey jëloon lu koy tekkiloo forcé ko tamit jigéen wéru yaa ngi koy indil jafe-jafe. Nit ki war na xam toujours ne ci misaal rek la bu ko xalaatee li tax mënumaa dem wanag lan la war a doon, li tax nit ki di wàccu lan la war a doon, mooy am na lu war a jàll, am na lu ko tëj, lu ko tëj ba mënut a jàll. Kon bu mënut a yem ci suuf day dellu ci kaw. Loolu feebar yooyu kon dañ ci war di bàyyi xel. Kon njuumte yi ci am mooy loolu, nit ki am lu xoj butitam nga forcé ko jox ko lu koy naan ngir mu ne da nga koy forcé mu tekki ko te la ko tëj ma ngi ci bitti. Wala butit ci boppam laxaasoo, su ma jëloon fiir gi tey wañaar ko wañaar ko ñaari yoon, yaakaar naa ne boo ci bëggee jàllee dara du sotti. Ab tiwoo raakol ndox sax boo ko wañaaree ndox ma dut dem. Butit doomu aadama naa def noonu. Nit koo xam dafay dëkki seere, butitam gudd, mën na xëy benn bés butit gi jekk-jekk wëlbatiku ba fasu, ñu naan ko volvulus du côlon, ñu naan ko occlusion. Bu fasoo nag, fasu moom feccet yi rek des ci man, waaye yaakaar naa di ci sol lu koy forcé loolu yokk jooy yokk jafe-jafe la. Su boobaa des koy des opération day daa duggaat ngir làqar ci bu fekkee nga xam ne jotul yàqu, bu fekkee nga xam ne laxaasoo gam laxaasoo yàgg na yàggaay goo xam ne deret ji ci boobu circulé tul, deret ji dundal butit ga doxatul ci diggante boobu ba mu yàqu ba nëb, boobaa des koy mënoo ci def lu dagg sofale. Loolu des koy def ci wàllu opération. Kon nit ki su ñëwee ci urgence ñu ne dañuy opéré, tekkiwul ne dañu amul garab yi mën a tekkiwaate, waaye dañu xam ne lii garabu tekkiwaate mënu ko. Yooyu mooy yi ñuy gis ci butit. Nga gis xale boo xam ne aussi butitam day jekki-jekki mu ne lu manqu ci biir, maanaam butit gi jekki-jekki mel dafa solo ci morom ji, nga xam ne xale bi day nekk ab xale bu ndaw, ab liir, amagul 2 at wala amagul 5 at. Ah, ñu di ko misaal ci médecine dañ naan c'est un coup de tonnerre dans un ciel serein, maanaam day mel ne nga toogoon asamaan si leer nañ nga jékki-jékki mu dënu, comme waxtu wi ñu toll nii asamaan si leer nañ jékki-jékki rek mu dënu dënu ju am doole, xam nga ñëpp lay tiital. Noonu la ñuy comparer xale bi. Xale bi day am jàmm, nekk ci am wér-gu-yaram, am forme, di fo, jékki-jékki rek yuux, di cadd cadd, di jàpp biir bi, di tëb, di wëndeel mel na ko jaaxle, biir bi nekk ci biir bi rek. Loolu butit gu jékki-jékki solo ci moroom da koy def xale, ñu di ko wax invagination intestinale aiguë, muy yoo xam ne soo ko teel te bàyyi xel, tel ko yóbbu si docteur ñu seet ko, tel ko faj, bu dara jàllatul, su romee 6 waxtu butit ga mën naa yàqu te loolu mën na rey xale bi. Kon feebaru biir yi loolu dañ ci war di bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xam ne itam dana andil jafe-jafe ci feebaru biir yi mooy doomu aadama ni ko Yàlla bindee daf ko mooñaaleeg ay boromi bakkan mu dëkk ak moom, di tàmbalee ci suñuy lépp luy paxu nit, Am na ñu fa dëkk, muy bakkan, muy nopp, muy biir gémmiñ, muy ci suuf, muy suñu butit, lépp am na ñu su borom liggéey ñi borom bakkan ñu dëkk ci biir dafa dund. Xarit doomu aadama, maanaam ñoom tant que ñu ngi fay dëkk dañ lay aar ci jàngoro yu bon yi. Moo tax ñu naan nit war na set, waaye set bu ëpp baaxul. Ndax sooy fekkee da ngaa jël saw yaram nga jël antibiotique di naan rek foo toll, bëggoo dara des sa biir, lu ne nii nga naan antibiotique, da nga rey naam jàngoro yu bon ba reyaale borom bakkan yooyu su borom boole muy ay microbe Yàlla boole la ak ñoom, ñu war a nekk ci sa biir butit ñu bokk ci li reesal saw ñam, nga reyaale leen. Su ko defee su boobaa la ñoom bi rees dafay daal di jafe,
Non, kii daa fay waxal bismillah.
ñoom rees dafay daal di jafe lool ñam woowee. Kon nit ki loolu dana waral léeg-léeg léeg-léeg rees la muy naan ci garab. Loolu sax ñu suñu mbokk jigéen ñi léeg-léeg dem hôpital la, dama am perte blanche, dama am perte blanche, ci la koy jàmbat bu duggee sa bureau da ngay gis soxna sa benn xam na bara lekk set ëpp nga moo ko foo toll raxas sa kanam, raxas sa raxas sa raxas ndox ak saabu mu ne nga def ko ci ba rey la fa Yàlla defoon ci lu lay aar, te foofu amul kubéer. Loolu mooy waral nit jigéen ñi kon dëkkee ay infection, ndax jàngoro yi bon day daal di mën a ñëw sëcc. Danaa jël nag ay quelques feebar dellusiwaat ci ngir gën cee taxaw. Bi may njëkkee mooy feebaru jabet, ndax jabet dañ ciy dégg lu bare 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 ba nit sax taxul dama koy faj ba mu wér. Duñ ko wedd nag ndax xamuñu, waaye en tout cas luy jaaxal la ñun docteur yi, ñun yi ci àdduna bi yëpp nag. Nit ku mën a taxaw dama koy faj ba mu wér dañuy jaaxal, ndax soo ko joxoon biiru doomu aadama ne ko wan ma liy feebar fan la nekk, yaakaar naa pour mu teg ci baaraam du yomb. Te ñun wax nañ ne ab cër la bu leer nañ ñi bu ñu xam, bu am ab liggéey, am ñaari xeetu ndox. Benn bu ñuy wax glucagon lañ koy woowee ci médecine, ak bu ñuy wax insuline. Su ma ko doon tey def lu mel ne misaal, mel na théâtre, day jël këru ñu sant Seck, comme looyeen samay sang lañ, bis bu ne rek waa looyeen ñëw gaare ab oto wàccee ab dund ay booli, mooy ñam bi ñu lay indil sa kanam nga war a lekk. Nga yónni sa taaw ne ko demal jël ci bool yi indil ma ci saal bi, mooy loxo bi, loxo bi mooy dank, kon sexal la, mooy ngóor si nga yónni mu dem jël bool yi indi ci saal bi. Nga toog sa néeg ñu tibb ca boolee loo xam ne yow moo la doy ci lekk ñu jox la. Loolu mooy ni yaram bi, ni pancréas boobu di natt sa suukar jox la ci li nga soxla. Bool yi ci saal ba mënu su koo jeexal, ñu ne la jëlal yóbbu ca pantre bi dencal ma. Loolu mooy ndox mi jógee ci pancréas ñu ko wax glucagon, jël bool ya yóbbu ko ca pantre ba muy res wi denc ko fa. Buñ toogee ba tàkkusaan xiif am ñu bëgg a njogandiku, dañ naan demal ca pantre ba jël bool ba ma fa tegoon nga indil ma ko ma xewlu ci. Loolu insuline boobu mooy dem jël ndox ma ca res wa da ca doon suukar, delloo su ko ci yaram yi ngir nga mën koo jariñoo. Bu fekkoon tey jii bool yaa ñëw ci buntu kër gi, ki la daan jël bool yi ci buntu kër gi dugal ci saal bi nii fi mooy sa loxo di ko sol ci gimiñ, waaye ka ko daan jël ca saal ba di lay andi ci sa néeg nekkatu fa, daa feebar. Est-ce que da nga suur? Yaakaar naa doo añ. Moonte ku ñëw sa kër naan la moo ne kër gi de ñam manqué wu fi, ñam waa ngi ne xas. Loolu mooy ki jabet régime bay bëgg a dee, te saa bu demee hôpital ñu ne ko sa suukar daa yéeg, ndax suukar saa ngi ci yaram bi, waaye la ko war a jël jox ko suux yi ñu jariñoo ko, loolu nekkatu fa. La war a jël la ëpp ci suukar sa dénk ko res wa itam nekkatu fa. Kon moom da ngay natt gi suukar si bari ci moom, waaye moom fu mu toll dafay xiif. Moo tax gis ko am jabet léeg-léeg di jàmbatu xiif, xiifaat mu lekkaat, ci kanam tuuti mu xiifaat mu lekkaat. Kon sukkaram dafay bari lool, waaye boo ko nag sukkar maanaam dafay bari ci yaramam, waaye moom ci boppam day xiif, ndax la mu war a jariñoo sukkar sa loola nekku fa. Kon njabet noonu la demee. Kon buñ dikkee ne la waa sëñ bi yow sa sukkar si saa bu ko nattee day ëpp, wàññi li ngay lekk ci sukkar, kooku da lay andil problème.
Ndax yow li ci sa sukkar saa bu ko nattee ëpp na, waaye sukkar soosu yow jëriñoo woo ko, yaa ngi xiif. Boo ci yokkaatee di gën régime nag da ngay gën a lot. Wala keneen ñëw ne dama lay bindal doom yi wàññi sukkar, mi ngi mel ne yow nga bool yaa ngi ci saal bi, yow yaa ngi ci néeg ba, amoo ko la ko andil ci néeg bi, waaye bool yaa ngi ne xas. Am ko ñëw ne comme bool yi daa bari, jëlal bool yi sànni ci mbalit. Kooku xam nga ne fajul sab xiif. Mooy ki jabet sukkaram di yéeg fu mu toll di xiif, yow nga xool sukkar sa yéeg na rek en tant que docteur nga bindal ko doom yi wàññi sukkar, mooy doom yi jabet yi ñuy bind. Keneen ñëw moom ne la waaw lu xew ci kër gi, nga ne ah man de ñam yaa ngi nii ci saal bi, maa ngi ci néeg bi xiif ba bëgg a dee, waaye mënu ma cee jëfandikoo ndax ka ma ko daan jox di sama taaw nekkatu fi, daa tukki wala dafa tuxu. Mu ne kon dana yebal as ngóor sama ndonga mu ñëw, amul kàttan nag ni sa taam awee woon kàttan, waaye dana mën a ñëw di tibb ay kuddu di la indil ci néeg bi. Loolu mooy pikiir yi ñuy bindal ko am jabet. Kon soo ko su ci gàttal soo ko xoolee ci misaal mii ma ko joxee, kon ki am jabet tey jii pikiir boobu moo gën ci moom bépp traitement bu mën a jël, ndax day fekk la yaram wa daan def mu ñëw defal ko ko. Ka daan jël ñam ba ca saal ba andi la ko ci néeg bi nekkatu fi, ñebal as ngóor su néew doole, amul doole comme kële ne, waaye mën naa ab potam di dem ak dikk di tibb di la jox. Moo tax ñu ne la bala ngaa ndékki nga pikiiru, bala ngaa añ nga pikiiru, bala ngaa reer nga pikiiru. Xool dose bi jaadu ci yow ñu la koy jox, ne la jëlal 5 unités wala jëlal 10 wala jëlal 15, xool li sa yaram soxla jox la ko ci dose. Moo tax bari na tey ji ñu am jabet ragal pikiir bi, te fekk pikiir moo gën ci ñoom. Buñ ko mënoon sax duñ naan benn doom, te doom bi ñu lay jox dafay tibb sukkar sa rek wàññi ko sànni ci biti, boole kook dem àll yi. Moo tax kooku day kon di xiif. Sa sukkar naam buñ ko nattee mën naa normal, ndax lu ci ëpp doom yi génnee ko, waaye yow ci sa bopp jëriñoo wu sukkar sa da ngay xiif. Moo tax faj dañ naan stratégie thérapeutique, dafa war a am ay pexe. Nit nga ne waaw kii lu waral lii, kii lu waral lii, fokk nga jël temps kon analyser, def ay hypothèse lu waral moom sukkaram bari ba nag moom muy jàmbat xiif, lan moo fi nekkut. Loolu kon jar na bàyyi xel muy feebaru jabet. Cër la mooy mbàq. Kon lan moo mën a am ci biir mbàq ba tax nit ki am fa métit? Mbàq gu fees ba mënta liggéey liggéey mën a yàcc, ñu ne ko daa fër, muy géex di xërñeeñ. Wala raccital bi nga xam ne moo war a nekk diggante boli gi ak mbàq gi, raccital boobu yolom. Raccital boobu ñu koy wax sphincter, am na ñu koy yolomal. Bokk na ci nga ëppal ci lekk chocolat, nga ëppal ci naanum café waxtu xiif, waxtu xiif nga ëppal ca, nga ëppal ci itam di lekkantu, fu ñu la fekk yaa ngi sàq bi ay singom ak ay tàngal, ngay sotti ay lor te ñam nekku fa. Loolu bokk na ci li yolomal raccital boobu. Wala nga lekk rek daal tëdd ci saasi, lekk rek daal tëdd, ndax ku ko xool ci ak ngisee boo ci defoon dara luy tuuru, boo tëjee raccital ba noppi tëral ko, yaakaar naa ne dana jéem a puus bunt ba ngir génn, su xaw a yolome ko su néew mu jàll. Moo tax lekk ba pare daal di tëdd ci saasi rek bokk na ci li indi raccital boobu yox sphincter daal yolom, nit ki di xër ñi ñi. Bu tëddee guddi mel na ñam bi day jóge ci biir bi di yéeg wuti boole gi. Léeg-léeg sax muy tëddi nelaw ba mu yàgg mbir mi maanaam am lu fëx ci biir bi, yéeg yéeg bu gaaw wuti gémmiñ ga, ba su gaawul jug sax day coroxaan. Boo deful naan ci bakkan yi lay jaar, muy sëqët di tisooli, te day yëg ci boole gi lu wex xat, lu mel ni am niim moom sàq bi. Ndox mu weex moom, ndox mu wextan wa newoon ci biir ba moom la moo dellu si foofu. Loolu ci xeet yi ñuy wax estomac la, ñun médecine ñu koy wax reflux gastro-œsophagien, ñu naan reflux maanaam la ci biir ba moo dellu si waat wuti kaw te waroon a jëm suuf, muy xeetu estomac bu à part boo xam ne kon boobaa soo koy faj da nga naan naa ko wax bu mu wàññi lekk lu wex, naa ko wax bu mu lekk bu biiram fees gell bay rembat, naa ko wax itam mu lekk gaaw a tëdd, naa ko wax itam bu mu bàyyi lekkantu, wut waxtu lekk, waxtu ndékki nga ndékki, waxtu añ nga añ, waxtu reer nga reer, te bàyyi lekkantu. Naa ko wax itam bala muy naan café na bàyyi ba dara nekk ci biiram wala mu boole ko dara, bu mu ëppal ci ay sokola, bu ëppal ci xeet yu mel noonu. Kon faj ma loolu ànd ak ay xalaat ci nit ki ni muy dundee nga mën koo ànd ak moom. Loolu ci xeetu estomac la bokk. Beneen bi mën a dal nit ñi naan dama am estomac mooy biir ba ci boppam am yu fa wàcc, Ay ñam yu wex xat, ay kaani, ay poobar, ay yu wex daal, daqaar ju ëpp, ba biir ba commencé am ay lakk-lakk ci biir deru biir ba di am ay lakk-lakk. Boo amee commencé am ay lakk-lakk nag, ndoxum ba ci biir ba nga xam ne dafa tàng am acide, waxoon naa ko sànq, mbàq dafa am acide, am ndoxum wextan, ñaar yooyu bu laalee deru biir ba fa lakk rek day daal di metti lool. Bu mu nekk li ñuy wax gastrite. Ñu ne nit ki dafa am gastrite, dafa mel na dañoo jël baax gi yor lañ set naan ko res res res. Waaye loolu suñ ko fajul bu yàggee mën nay gasu di gasu ba def góom, ñu ne kon dafa am ulcère. Naaj mën na xonq cooy. Góom boobu suñ ko fajul bu continuer, mbaax mbuus la, mën na dem ba foq, ñu ne perforation d'ulcère. Loolu su amee nag lan mooy xew? Mettitu biir bu tar, biir bi gonflé jëm kaw mel na tama di tung-tungi, ba pare nit ki di wàccu, ba pare di commencé di jeex tàkk, ndax li muy naan yëpp dara dematul, maa ngi tuuru ci biir ba, génn fa mu war a jaar, jaarukaayu ñam ba génn fa dugg ca la ci wetam, muy kàmbu biir gi. Loolu ku xalaat tuuti xam ne ci wàllum faj mënut am beneen pexe bu dul opéré ñaw bën bën. Loolu rek nga ci mën a def ak raxas yu salte yi jotoon na wàcc ci biir nit ki. Loolu la ñuy wax péritonite, nga xam ne dafay laaj ñu opéré ko, raxas biir ba mu set wecc, ñaw pax ma ba dara du fa jaati, jox koy garab ba loola ko daloon du dellusiwaat. Bokk na ci li joxe ulcère tam feebar jàngoro bu ñuy wax Helicobacter pylori, nga xam ne microbe la. Microbe boobu nag loxo yi salte ak dem wanag, raxasu raxasu bu gaaw, sa loxo setu na mu war a sete, ngay dem daal di lekk, mën nga jël sa biir jàngoro dugal ko ci, nelawaat ci biir ceg fa mu gën a kawee, foo xam ne waru foo nekk, muy gas sa mbaax, indi feebaru ulcère. Kon loolu mooy ulcère. Waaye mbàq du loolu rek moo koy dal. Mbàq mën na xëy am feebaru cancer. Cancer natt suñu borom la, ndax Yàlla ni ñu bindee lu ci nekk da ko jox ab gis juddu, am nu muy màggee, am nu muy jure, am nu muy deewee. Yaakaar naa doomu aadama mënut a jur comme janax wala comme lëg. Nit dañ naan ko benn wala ñaar, exceptionnellement nga dégg ñu ne ñett am nañ wala ñeent wala ñeent naan juróom-ñetti doom, waaye loolu ay kemtaan la. Waaye nit tam dafa am waxtu bu muy dund. Nit itam ëmb juróom-ñeenti weer lay def. Tey bu Yàlla defoon mbindeef moo xam ne di ëmb ci bis bi, am doom ci bis bi, mën a amandoo doom ma 100 doom, yaakaar naa loolu amoon ak xeet bu mën a doon, bu yàggee dëkk ba dana fees feesaay goo xam ne dund fa dana jafe. Cancer noonu lay ñëwee. Maanaam day am benn cellule boo xam ne cellule mooy li gën a tuuti ci nit, boo ko doon saytu ba ci mu gën a sewe, loolu la ñuy wax cellule, mu war di jur. Te loolu mooy war a tey boo daggee nit ki, su daggee amu góom, góom bi mën a wér, ndax cellule yooyu ci wet ga ñoom ñoo jur ay doom yu ñëw fatt pax ma. Su fekkoon dafa jekki-jekki nag léegi di jur jur gu ëpp nag, bu yàggee mën na dem ba fees baax gi. Loolu mooy feebaru cancer ak fu mu mën a nekk noonu lay manifesté woo. Bu yàggee kon mën na fees butit mu tëju, mën na fees ak boli, nit ki su bu lekkee du jàll. Nga gis nit koo xam dana la man su may añ day mel day kale, ñaan ko ay du dara, naan ndox rek, muy añ di naan ndox, dama mujj su naanee sax pour mu jàll day am jafe-jafe, dama mujj sax far su lekkee dara du jàll ci bëli gi. Loolu cancer koy def. Am lu judd ci bëli gi nekk aw doñ yi di màgg di màgg di màgg ba fatt ko complètement. Kon nit ki su yëgee loolu gis ne man mii kat am na lu soppiku ci man, ndax damaa lekk mu yomb loolu di jàll, léegi su ma lekkee day bloqué, il faut ma naan pour mu jàll, mu ne kon naa dem teel a seet. Kon noonu la feebar yi di manifesté woo. Bu ñëwee ci li ñuy wax feebaru hémorroïde, muy wàllu suuf, wax naa ko sànq, hémorroïde du feebar, cër la. Ay ngir mu mën a fatt bën bën boobu nga xëy dafa féete suuf ba ngelaw du mën a rëcc, ndax tey ngelaw yombul. Muus yooyu dañuy roofante ne ay baaraam. Yàlla mën naa dogal nag ci dundinu nit ki taxawaay bu yàgg wala toogaay bu yàgg, wala nit koo xam ne dafay war am aajo du ko faji, di téye boppam rek di seere di dem ay fani fani fan, mbuus yooyu poids bi tege ci kawam tamit mbuus deret di ko sarse di ko sarse, mujj mbuus yi commencé di tawiku di tawiku di tawiku taw ba jéggi dayoo ba àgg foo xam ne lem naan ci deret duutu mën a tee rees. Su boobaa nag lan mooy xew? Nit ki seere Dafa war a jàll foofu xaw a xat ci moom, mu forcé mbuus ya fàcc, mu commencé nàcc. Kon bokk na ci màndarga hémorroïde, nit ki jekki-jekki ne la su ma demee wanag damay génne deret ak mbuus moo fàcc, wala deret ji ci biir jekki-jekki woy def aw donj bu dëgër di metti lool, nga seet ko xam ne deret ji moo woy ci biir, wala muy def mbuus yu fees bay lang waaye nàccut, waaye nit ki buy dem wanag day génn, su paree il faut muy yëngatu boppam def ay mouvement pour mu dellu, wala sax mu jël baaraamam sax obligé di ko ñooxaat pour mu dellu ci biir. Yooyu yëpp ci màndarga yi feebar hémorroïde la bokk. Kon su ko nit ki teelee yëg, am lu mu yëg ci suuf lu ko jaaxal, ka nga xam ne médecin bi seet na ko ne hémorroïde la, premier traitement dañ ko jox ay conseil ne ko moytul seere, del lekk lu am càmpoor, ndax lekk gu am càmpoor de mooy gën a gaaw a rees, mooy gën a gaaw a génn. Càmpoor ñu yéen ma gën a dégg wala yaakaar naa mooy yi am ci orange ak ñi nga xam ne daal du rees, ay mel ne am ñax, kon salaate ngi ci, fruits yaa ngi ci yenn yi mel ne ay orange ak ay mango yëpp mi ngi ci biir. Ñu ne ko moytu ni ko lépp luy pat, lépp loo xam ne ni ay fëriñ ak yooyu xam ne daan day nëqiiral, yooyu dafay waral seere, te bu seere day tax hémorroïde gën a yomb ci nit ki. Kon dañ ko jox conseil yooyu ne ko moytu ni ko toogaay bu yàgg, bu dee ab sëriñ daara buy jàngale wala ab tailleur wala ab directeur comme ñun nekk ci bureau yi toog, ñu ne la deel def soo toogee lu mat waxtu ñaari waxtu nga jug doxantu. Bu dee soldat buy taxaw gardien tout le temps mi ngi taxaw, ñu ne ko soo toogee taxawee lu mat waxtu wala ñaari waxtu na nga toogaat ab diir doo ko jugaat. Chauffeur bi dawal itam ñu ne ko soo dawalee lu mat ñaari waxtu na nga gaare wàcc doxantu tuuti continuer, jox ko conseil. Donc fajum hémorroïde bi ngi tàmbalee ci yooyu. Su xawee dëgër bopp nga xam ne dafay génn nga di ko delloo sa baaraam, boobu mooy stade 2 bi. Su boobaa ci lañ koy bindal ay garab, garab boo xam ne dafay gën a dëgëral mbuusu deret bi ba du gaaw a fàcc, ak garab boo xam ne dafay reesal peut-être deret ji, ak garab boo xam ne day tax seere du ko yomb. Muy traitement bi ñu koy jox. Kon joxuñu ko garab ngir mu tàqali ko hémorroïde, ndax cër bu normal la. Donc nit ki mën na jël garab saa bu làmbee suufam daj fa picc muy jaaxle, fekk lu normal la. Wutu ñoo dindi picc ba ndax lu baax ci moom la, su dañee mën na indi ci moom du tuddee sax ngelawam. Su dee ba nga xam ne nag dafay nàcc nàcc bu metti bu tar ba nar koo andil nag néew doole, nar a sonal xolam, di ko manqué loo deret, wala muy metti metti goo xam ne nii dafay génn di lang, du ko mën a delloo, du mën a toog bu baax, wala dafay woy ci biir di ko sonal, su boobaa nañ naan kon li fi sës mooy opération. Foofu la opération hémorroïde dikkee. Kon boo jëlee 100 nit yu am hémorroïde, liñ ci opéré sax matul juróomi nit, lu néew la. Rek loo ki ko man tam day seet li ci gën a rëy, ñett yi ci gën a rëy yooyu lay dindi, li ci des yëpp mën na man ñeent ba juróom la ko fay bàyyi ngir mu continuer def la ñu war a def. Loolu mooy feebaru hémorroïde. Kon hémorroïde ni ñu ko garaawalee ci wàllu kàttan ak nangam nangam yooyu yëpp dañu ci wàllu médecine dañu gis ñu ko, wax dëgg Yàlla gis ñu ko, ndax amul benn relation ak yeneen cër. Naa damay jéem a tënk rek ndax feebar biir yi moom bari na bari koo xam ne yéeme na. Kon bi ma jógee ci wàllu feebaru hémorroïde, moo wax ne suuf bari na luy dal nit mu naan hémorroïde la, di dem fu ne ba ci samay moromi docteur sax yoo xam ne dañ ci sax juum, ndax xëy na seet bi dafa xaw a ñàkk kersa tuuti. Il faut nga summi nit ki, il faut nga yër, il faut nga am foo teg sa baaraam. Loolu nag koo xam da nga koo néewal a def, wala da nga koo seexloo def, wala da nga koo kersaa def, doo faj nit ki da nga ko war a faje, te mën na ko jural ëllëg feebaram bu garaaw yokk ba indi lu bon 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 ba ci ay cancer ak yooyu. Seet googu bu ñu ko seetee, am na feebar bu ñuy wax fissure anale. Feebar bii nag bëgg naa képp ku fi teew nga jàpp ko bu baax, ndax tas na sax ay sëy. Jigéen goo xam ne fu mu toll damay dem hôpital, dem ba borom këram fiir yaakaar ne daaw fu muy dem, te fekk réellement métti bi mu yor moom mooy jafe-jafeem. Nan lay manifesté woo? Day nekk métit boo xam ne nit ki su dee dem wanag day yëg ak métit bu tar. Su noppee ci diggante boobu dana am ci saasi am péex.
Lu toll ci 30 minutes yoo xam ne du yëkkati dara ba mu yaakaar ne jeex na. Su dawalee lu ma 30 minutes balaa mat waxtu, feebar ba tàmbaliwaat, métti ba commencé waat. Bu commencé waat nag dana tar tar goo xam ne mën na yàgg 6 waxtu ba lu ko ëpp. Dana tar tar goo xam ne soo waroon xëy liggéey sax doo liggéey, xalaatoo ko, ku mën a doon daanaka mënoo defi pexe ba xëy ndax métti bu tar. Ba dana waral ñenn ñi mu dal seen waxtu dem wane sax dañ koy programme. Bu ñu amoon aajo ci bëccëg gi xalaatuñoo dem, ndax bu ñu demee la ñuy dund xam nañ ko ñoom sax, dañ koy denc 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 ba guddi ba ñëpp tëdd ñu doog dem wanag, fanaanee xalam ko seen lal nag ba asamaan set. Nga xam ne guddi googu moom du ñu nelaw, fanaanee xalam ko metti boo xam ni ba asamaan set ñu doog xëy. Bu ñu leen waxee ñu ne dama am hémorroïde, ndax baat boobu dañ koo tàmm tàmm ba lu jug ñu ne hémorroïde la, fekk du hémorroïde, fissure anale la. Te loolu yomb naa misaal, xool ko ci ku sofe sa gémmiñ fii, boo sofe woon fii xotteeku, bu nit ñi la wax lu saf xol ba nga xaaxataay, li nga njëkk a def mooy dal sa gémmiñ, parce que métti boobu day tar lool, daanaka doo bëgg a ree ca kaw. Bu la joxoon mango ne la xàmpal doo ko nangu, ndax soo ŋaa bu baax rek di bëgg a dee. Waaye différence mooy ci kaw li fiy xew gémmiñ dañ koy contrôler suñu bopp ndax luy dugg la, waaye ci suuf moom la fay génn mënoo ko contrôler ndax luy génn la. Loolu mooy waral ki am misaal moom rek doy na ci. Tey bu nit sofe woon ba tëñam fii xar wala fii nga bu xaqataayee wala chaque jour nga ñëw ne ko xàmpal mango bi, yaakaar naa dana xaw a dee dundam yëpp. Waaye moom mooy li fi pexe ba du ŋaa bu baax ba loolu mën a wér. Suuf nag mën su ci dara, te ki am fissure ragal la dem wanag ndax métti dana tax mu dëkki seere, dana ko jaral léeg-léeg toog 2 fan, 3 fan, 4 fan di ko wàcc, fasul yéene mukk def ko. Bu ko fekkoon ci tukki mën na faa toog 5 fan yàlla du dem wanag, ndax bëggul rek ñu mu fekk ci tukki bi xam li xew ci moom ndax métti. Ndax bu ko dalee moom jataay du fa toogal kenn, bu dee xew du dem, bu dee lu maa doon xew religieux du maa dem, bu dee liggéey du ñu dem. Day waral ko nit fu mu toll di programme ban waxtu laa war a dem, ba far nag mu jël ko seere su te bu seeree nag su fa waree jaar nag mu gën a tee dee nag far, ndax la far jaar su xawee rëy xaw a wow rek mu gën a tee mën a xotti mu xaw a dee. Loolu ñuy wax fissure anale. Hémorroïde da ngay naan ba xojot te doo mas a wér, te loolu malheureusement am nay docteur sax ci médecin yoo xam ne dañ ci def njuumte lu rëy rëy rëy. Gis ko ñuy faj hémorroïde ay ati ati at parce que rek gis nañ fa ab picc bu xaw a gonflé, te fekk moo ne ñaan l'arbre qui cache la forêt. Loolu mooy garab gi nga xam ne nëbbu na la ca suuf, am na góom bu nekk ci suuf boo xam ne gisoo ko, picc ba amul problème, mais góom ba ca suuf mooy wax ci. Loolu la ñuy wax fissure anale. Loolu nag docteur bu ko bàyyi xel ci mandarga yi képp mën na tax xelam daj ko ba buy seet ba nga ko bàyyi xel, mooy métit boo xam ne day ñëw sooy dem wanag, soo paree mu dal lu mat 30 minute, suñ dikkaatee mën a def lu mat 6 waxtu. Mandarga yooyu soo ko bàyyi xel rek da nga mën a xam su ko nit ki jàmmatee rek da nga xam ne lii du hémorroïde, fissure anale la. Te fissure anale bi gën a gaaw ci faj ko mooy opération. Opération bu simple la boo xam ne du passé 20 minutes, laajul pansement, laajul dara, ni ko dañ koy opéré ñibbi ci bis wala ci suba sa tàggoog moom ilaa yëngu di ko suñu borom dogale. Feer bu yomb a faj, amul pansement, amul naani garab, amul dara. Opération bu ndaw la bu duré ay 20 minutes, jëlul sax nelawal, dañuy piqué ci ginnaaw gi rek, li tàmbalee jumbo ba ci tànk du ko yëg. Opération bi du passé 20 minutes, bu ci suba sax wala ci ngoon gi sax mu ñibbi këram, tàqo tàggali ko loolu ba faw. Gis nga am na beneen bu ñuy wax fistule anal. Loolu nit ki day am taabu suuf, bàyyi ko ba taab ga bënnal boppam. Taabu suuf nit ñi dañ koo ragal, ndax ñi dañ naan taabu saalum ak taab gu bon geeg, ba tax nit ki da koy nëbb du ko faj. Te taab boo ko bàyyee ba mu bënnal boppam day bënn ci bitti, waaye bënn na ci biir itam. Bën ba ci biir nag la nit ki mënul bàyyi xel, waaye day am toujours. Loolu mooy waral nag taab ga wér na, waaye nit ki am ci suuf as mbën mbën su soof soo xam ne tout le temps day tooy. Saa bu sumee silibam gis mu tooy ay lu mboq. Su demee ci docteur mu jox garab ay antibiotiques yu seer, mu naan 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 ba bëgg a dee. Su xawee fatt ay fan, bu toogaatee 2 weer 3 weer jekk-jekk mu gisaat ko. Mën naa dundaloo 20 at. Loolu la ñuy wax fistule anale, ab bën bën la. Loolu tam ci feebar suuf mooy yi nga xam ne des koy opéré, nga xam ne dañuy yett fa tàgg jaar topp ko lépp la ca salte ñu génnee ko mu wéral boppam. Suuf moom kéemaanu yàlla mooy góom boo xam ne cabinet day jaar ci kaw muy wér, amul pansement, amul dara. Kon feebaru suuf yi jar na bàyyi xel, lépp du hémorroïde.
Waaye bi ci gën a doy waar, gën cee bon, mooy feebaru cancer. Nit dana ko am ci suuf, am as ndoññi soo xam ne ngay làmb daj ko, du metteegun, du def dara, waaye du yokk ndànk-ndànk, du yokk ndànk-ndànk, nga di ko yëg, dem ba mujj mu commencé xatal suuf gi, suuf gi mel na lu xaw a wow. Su nit ki dem wane na mu waroon a yolome, mu xaw a teeng tuuti, mu naan hémorroïde, ñu ko jox garabu hémorroïde, docteur ba ak fajkatu cosaan bu ko ne jox, te fekk cancer. Bu commencé nàcc rek musiba am na, mooy àgg na foo xam ne ni daanaka wér yombatu. Loolu moom vraiment loolu lu feebar yi doy waar. Donc du lépp mooy hémorroïde, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa feebar suuf, feebar yi moom bari na bari goo xam ne ci wàllu yooyu pour lim lépp du yomb. Kon nit ki dafa war a bàyyi xel toujours li may yëg sama yaram daw ma ko yëg, lan la ma war a jox ci xalaat, lu tax su ma daan lekk mu jàll, léegi su ma lekkee mu taxaw, mu bàyyi ci xel. Donc mandarga yi jar na bàyyi ci xel ak fan la nekk. Buñ jógee ci loolu nag léegi ci loxoy docteur nañ ci def ay pexe, ay rajo, ay analyse pour xam rajo bu nekk ak la mën a waree. Seeraayu rajo itam tekkiwul ne rajo boobu moo gën a ay. Mën nga am rajo bu jar 1000 war na loo xam rajo bu 20,000 la ko wan. Ma joxe ci message ab damm-damm, rajo simple bii jar 5000 francs wala 3000 francs mën na la ci wan léeg-léeg loo xam ne scanner bi ñuy gudd wala IRM sax mën na la ko bañ a wan. Kon nit ñi parfois dañuy juum foofu naan damaa bëgg nga defal ma rajo scanner, ndax dañu koy dégg rek yaakaar da lay wan lépp, te fekk am na yoo xam ne rajo bi jar 3000 francs sax moo la koy wan, moom mun la ko wan. Bii rajo day photo wala yax bi ni mu tëddee, ndax damm na wala demut, ndax am na lu ci bokk lu ci rax. Échographie cër bu fees lay wane, cër bu fees. Cër bu fees lan la? Res dafa fees, gàddaam dafa fees, roño xoor dafa fees, yooyu la mën a wane. Waaye lépp luy kàmbu, butit, mbaq, échographie du ko mënu ci dara, du ko wane. Waaw, jërëjëf. Xam naa dañuy daal di jëm ci tënk jeexal waxtaan wi ngir waxtu julli wi. Kon échographie loolu la mën a wan. Am na yeneen xeet rajo yoo xam ne dañ lay naan loo am ndox muy wan buli, muy wan ñam fi muy jaar, fa muy jaar fépp, ñu di ko photographier. Donc su amee foo xam dafa am lu fa màgg ba tànc ko, su boobaa la fay jaar dafay sew sew ga nga xam ne fii kon am na lu fi màgg ba tànc ko. Scanner itam ñëw, moom itam day photographier wala cër bi yokku na wala wàññiku na wala jóge na place am wala yooyu. Donc rajo bu nekk ak la mën a wane. Donc seeraayu rajo tekkiwul ne moo gën a xam sa jàngoro. Li may jeexale mooy léeg-léeg nit am feebar ñu naan dafa pëyis, fekk ndoxu wextal mi ma leen waxoon war a dem ci ñam wa, war koo jaxase ba mu nekk benn ndox, su génnee war a mboqal dem àll ya, ndox wextal boobu dafa am lu ko tee wàcc. Mën na nekk aw xeer, bu boobaa day ànd ak métit, buñ ko rajo échographie gis ko. Waaye itam mën na nekk feebaru cancer buy màgg tànc raakal bu sew ba ndox mu wextaan bi di jaar. Képp kuy fees xam nga ne da nga gis ne ndox mu mbuusu wextaan am na raakal bu sew bu muy vidé. Raakal boobu su ko dara tàncee ndox ma dutu wàcc. Su wàccetul nag li muy jur mooy lam daal couleur couleuratu ko ndox, kon dem àll ga dutu mboq nam daal mboqe, waaye yaram day jël ndox wextaan bi jéem koo génnee jaarale ko ca tur ndox ba ci deret ji, mu jaar ci roño yi mu segg ko, mu nekk am ngaanuwaay. Nit kon su boobaa say gaanuwaay mu mboq mu ëpp, day mboq mu ëpp. Waaye itam ndox wextaan boobu bu desee ci yaram yi dana waral xasen su tar, nit ki fu mu toll di wàcc di xasen. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu ci xëy na jataay mën naa gën a yaatu ndax feebar yu bari la, yaatu na, waaye liñ ci jot a wax gus néew, buñ ci jàppoon tuuti li jëm ci diabète ak feebaru pays yooyu ak feebaru hémorroïde yi def ci attention ak feebaru ulcère yi, yaakaar naa dana am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.